Ñu nekk ci jamonoy waajtaajal Tabaski, te ku ne xam na ni bu Tabaski jotee ku nekk ak la la ñor. Bi la yoon nag ñu daal di dem ca marché Gueule Tapée bu nekkee ca Parcelles Assainies, yabal fa suñuy ndaw ñu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykatu soble yi. Waaye nag lan nu xamal bokk ci façon soble ya fa am ak prix, waaye tamit importé bi ndax ñëw na. Jaaykat bi moom lii la ñu dénk.
Xam nga naar yi dañ doon importer soble bu njëkk, di ko bayee seen dëkk, di ko indi fii. Léegi nag bu nu bayee, sunu autorités yi dañuy tëj frontière bi, seen soble du mën a dugg. Boo ko defee nag ñoom léegi seen soble bi ñu doon importer mënatul dugg. Léegi nag dañu ñëw fii sunu réew mi, ñu jox leen suuf, ñu ni concurrencé ñun, mais jiw yu bokkunu, ni ñuy bayee bokkunu.
Maanaam yéen ak ñoom, ban moo gën a baax?
Ñun soble bi ñuy bay moo gën a am qualité fuuf. Pomme de terre bi ñuy bayee fii moo gën a am qualité fuuf. Gis nga actuellement nii sunu soble bi ñuy bay ñun baykat yi rek moo fi des, moo fi des, parce que soble bi qualité la. Ngañ mbay la, galmi, ah, ay Orion, jiw yu baax la ñuy jël di ko bay. Du am ndox, du am dara, du seey, moo gën a sax baax soble tubaab bi. Waaw, loolu nag moom ñoo ngi ci sant Yàlla, parce que am nañu ci njort, parce que seen soble bi nu bayoon bare woon na lool, mais dafa mujje bi mu tawee rek loolu yàqu. Waaw, léegi nag bi Sénégalais yi bay moom la ñu dencoon di xaar, di xaar Yàlla. Tey nag Yàlla ñëw na, julli gi, ah, xëy na mu jar, bare na lool, waaw.
Ginnaaw bi ñu ko laajee nag ci lu jëm ci wàllu prix soble bi, lii la ñu daal di dénk.
Xam nga client bu doon jënd ay 30 ki ay 40, mu ñëw tey boo ko nee 300 wala 400 dina jaaxle. Mais bu mu ñëwee ba ki nga xam ne am na chance ñëw jënd, kooku moom dana xam ne qualité bii mu doon jënd ak bi fi nekkoon bokkul. Xam nga li ma la wax, loolu mooy indi différence bi quoi. Waaw, différence boobu rek lañ ci mën a am, parce que client bi nga doon jaay tey di ko jaayee ay saako soble 4000, 5000, tey nga ñëw nga ni ko 8000, dana ko xaw a jaaxal. Mais que fekk na 8000 boobu mooy prix normal bi. Mais bu yàggee nag dañuy ñëw jënd. Léegi actuellement nii ñoo ngi ñëw jënd, waxatuñu dara, parce que li ñu leen wax nii mujj nañ ko gëm, mujj nañ xam li ñu leen wax. Parce que actuellement nii moom soble bu baax kese moo nekk ci marché bi actuellement nii. Nekkatul soble buy nëb, nekkatul soble bu nga xam da nga koy togg naan sama cin bi dafa am ndox. Non, non, soble bi ñuy bayee Gànjool, ñaay bi fii, ay daanaka ay Potou, zone de Niayes bi rek moo fi nekk nii, mais soble qualité la moom, macha Allah.
Ginnaaw ba ñu demee ca marché Gueule Tapée yebal fa suñu ay ndaw, Idrissa la ko commerçant yi dénk ci suñu ay micro lii la: pomme de terre jamono ji local bi kot moo daal di am ci marché yi.
Importé ma commencé gul ndax pomme de terre fii lañ ko bay, indien ñoo koy bay.
Ginnaaw ba mu leeralee nag ci wàllum pomme de terre bi local bi ba noppi, leneen lam ca teg ci wàllum prix fii la daal di toll.
Bu daaw bi moo gënoon a moins cher tuuti ci heure bii ñu toll nii. Waaw, ren moo gën a xaw a cher ak temps bi ñu toll nii quoi. Mais bu daaw bi moo gënoon a yomb, parce que bu daaw bi moom mu ngi woon ci ay 8000 yooyu noonu pour l'instant, mais instant bii moom mu ngi ci 9000, 9500 yooyu noonu.